Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag dañuy ñëw wax ci le journal de Bougane Gueye Dany, Tribune yéenekaay. Le journal Tribune dafa titré correct mardi ci président Ousmane Sonko, titre boo xam ne dafa jaaxal ñu bari: Ousmane Sonko devant le juge demain. Su fekkoon foofu rek lay yem, te loolu du dëgg de. Déjà loolu du dëgg. Maanaam daf ne Ousmane Sonko dañ ko convoqué, suba lay uyu ji doyen des juges di Maham Diallo. Déjà loolu rek ay fen la. Bu ñu yemoon foofu rek mu xaw a tane, mais lu ñu ci teg mooy: le leader de Pastef sera auditionné sur le fond par le doyen des juges. Les audios fuités du marabout Bara Ndiaye sèment le doute sur la thèse du complot. Xam nga li ma jaaxal rek lenn la, mooy lan moo tax ñoom ñu yeewu rek benn bés ne Ousmane Sonko dafa war a wuyu ji suba doyen des juges, te du dëgg. Deuxième bi mooy affaire Bara Ndiaye ak audio yu fuité yi, lan lay uti ci information bi, lan la jotee ak maanaam convocation wu Ousmane Sonko ak audition wu Ousmane Sonko quoi. Mais loolu ça n'a rien à voir. Mais audio wu Bara Ndiaye loolu concerné wul Ousmane Sonko ba pare, amul benn rapport ak li nga xam ne moom mooy audition wu Ousmane Sonko. Déjà ñoom fen nañ, fausse information. Xaw ma nag lan lañ ci jublu. Temps yi dama leen a gis ñu am benn taxawaay bu xaw a doy waar daal, boo xam ne dafa c'est un peu bizarre quoi. Xaw ma lu xew. Su fekkee li ngeen di def nii pour yéen en dénigrant Ousmane Sonko mooy tax Bougane Gueye Dany ñëw remplacer Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi, billaahi da ngeen di nax seen bopp. Gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp. Bougane Gueye nu mu def ba taxawal groupe de presse am, yéen pourtant yéen journalistes yi nekk foofu war ngeen mën a ñafe ba taxawal seen groupe de presse. Pourtant mën ngeen liggéeyal Bougane Gueye Dany dignement, di gagner seen salaire dignement. Mais parce que Bougane Gueye Dany, il a des ambitions comme le président Ousmane Sonko, te gis nañ ne mu ngi diir mbagg président Ousmane Sonko. Fépp fu président Ousmane Sonko nekk du fa bëgg a nekk, parce que dafa am benn genre complexe d'infériorité bu nekk ci digganteem ak Ousmane Sonko. Léegi ngeen ne yéen da ngeen koy jàppale quoi, di xaw a yàq deru Ousmane Sonko, jaxase xelu nit ñi ci affaire audio wu Cheikh Bara Ndiaye bi, pour daal nit ñi seen xel yàqu. Bu ko defee da ngeen a jàpp ne après directement Bougane Gueye Dany dafay jël la place de Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. Mais yéen xanaa jàngu leen, xanaa du ngeen ay nit. Am na yoo xam ne c'est impossible, mënta nekk. Te da ngeen a war a xam ne seen waa ji du réalité politique. Bougane Gueye Dany du réalité politique. Tey jii mënoon na am sax chance ci politique bi, mais dafa am lu mu raté lu bari, ay occasion yu bari yu mu raté. Maanaam moom faux départ la def ci ni muy politiquer, baaxul. Parce que dafa ñëw fekk fi benn réalité politique, benn phénomène bu ñuy wax président Ousmane Sonko. Kooku jotewul ak moom dara, amul ak moom benn problème. Ma jàpp ne waroon na mën a ànd ak moom ba am lim bëgg moom ci politique. Bu ko defee sax après mu bàyyi ko. Ku muus noonu lay def, parce que Ousmane Sonko li ko Yàlla may, may na ko ko ba pare, te mbindeef mënta fexe ba loolu dëñ. Lu dul jeex nag ci àdduna amul. Mais bu jeexoon laa la wax, mënu leen jël place am. Bu deewoon, Yàlla tere, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, mënu leen a remplacer Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. Nu mu mel mënu leen ko mel, da ngeen di sonal seen bopp. Bougane Gueye Dany su ma nekkoon ci place am, man li may def mooy def comme ñoom Ahmed Aïdara nuñ def ba nekk député maire. Gis nañ koo xamante ni ñëw na, Yàlla may na ko, changement lay oote. Yow tamit changement ngay oote. Ngeen ne lu nekk Sénégal baaxul, dafa bon. Ngeen ne Macky Sall baaxul. Waxuñ la nga dem seey ci partem ba créer sa mouvement, bàyyi ko noonu, nga ànd ak moom ci humilité, nangul ko li ko Yàlla may. Sama xalaat la, ah, waxuma ne loolu la war a def. Sama xalaat la, su doon man laa wax, su ma nekkoon place am loolu laay def. Élection locale yi ma candidaté ci maire yi Sacré-Cœur ak Mermoz, parce que Barthélémy Dias nekk na candidat ci maire bu Dakar.
Su Barthélémy Dias demee ville de Dakar, man ma dem gérer Sacré-Cœur wala ma dem Saint-Louis nekk foofu noonu candidat. Te nekkoon candidat Sacré-Cœur sax moo ëppoon chance que Saint-Louis, parce que Mansour Faye def na ay pexe moo gorom ba fexe ba gagné Saint-Louis. Bu ko defee élection député yi tamit bu ñëwee nga nekkaat ci liste Dakar bi, wala soo mënul nekk ci liste Dakar bi nga jéem a dem Saint-Louis nekk ci liste bi ak ñoom Abba Mbaye ak yooyu noonu. Parce que personnalité politique nga, am nga sa mouvement, nit ñi xam nañ la. Soo defoon loolu mën nga nekk député maire, am sa ay ndomba tànk. Mais ñàkk nangu lu Yàlla dogal moo tax mu am problème bii nii tey. Léegi nag su ngeen jàppee ne yéen journaliste mi yéen a mën a nekk di jéem a ternir image Ousmane Sonko, di profité ci ay audio wu sëñ Baara ak di fen di jaxase xelu nit ñi naan Ousmane Sonko dañ koy auditionné suba, mooy mercredi bi passé, te loolu du dëgg. Ba pare jéggaluwu leen. Xam nga loolu c'est grave. Da ngeen waroon am humilité sax jéggalu nekkat ñun dañoo juum parce que source bi fu ñu ko jëlee moo baaxul. Mais amu leen benn source. Xam nañ jeu yi ngeen di jouer yépp. Mais lenn dinaa leen ko xamal. Billaahi wallahi watallaahi lu ngeen di def du mujj fenn. Ousmane Sonko fu ñu ko waroon a yàqalee ci wàllu politique weesu na bu yàgg. Weesu na bu yàgg. Depuis bi ko Macky Sall bëggee tër rendi ci mois de mars bi, mu nekk nit ku am fit nag, nekk góor dëgg jàmbaar, ànd ak ay xale yu déterminé ñu affronter Macky Sall, duma ko duma yu métti, duma ay gaayam. Gaayam yi wër télé yi di saaga nit ñi, tapet yi, ñoom ñëpp a dawoon déserté seen kër yi, ñi dugg ci seen ron lal yi, xaar ba affaire bi sedd ñu génn di saaga les peureux. Kon kooku defe naa ne il mérite du respect. Ba pare beneen yoon, beneen bi mooy ku wéet ci politiciens yi di nga xam ne kii du sa morom, moo la ëpp fit fuuf, gën la nekk jàmbaar. Macky Sall ñu ngi fi song ñëpp tëral na leen dëgg bëccëg, jalgati yoon jaar ci seen kaw, jàpp dem tëj kaso te mujjul fenn. Ousmane Sonko moo ne ñëw leen ñu affronter Macky Sall parce que xamul loi, xamul droit. Lan la xam? Rapport de force nañ ci dem ak moom, ñu jàkkaaroog Macky Sall, duma ko duma yi métti, te suba bu ñëwaatoon affronter ñu, ñu dumawaat ko ba tëral ko, te su boobaa lay gën a ñaaw. Kon Ousmane Sonko du moroomu ay Bougane Gueye Dany. Nit boo bëggee noppalu, li Yàlla dogal ci nit ki danga koy nangu. Loolu mënta weesu sant Yàlla. Nit da ngay sant Yàlla. Li la Yàlla may nga doyloo na man lii la ma Yàlla may. Lu Yàlla may keneen, même boo àndul ak moom nga nangu ko. Mais yore sa support médiatique jàpp ne mën nga def ay manipulation ba yàqal kooku noonu pour jël place am, loolu c'est impossible, mënta nekk. C'est impossible. Comme Macky Sall moo mënul dara ci Ousmane Sonko, waxuma la ak ay Bougane Gueye Dany wala yeneen bojo bojo. Gis nañ ne daal ni ngeen meloon soppeeku na. Même journaliste yi nekk ci plateau fajar gi, ay ñoom Birahim Touré ak ñoom Mansour ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom Mame Mbaye Ndiaye ak comme Mamadou Fofana xaw ma, gis nañ ni ñuy jéem a dalee ci kaw Yewwi Askan Wi. Xam nga loolu ay attaque indirecte la quoi. Maanaam Ousmane Sonko la ñuy bëgg a attaquer parce que moom mooy incarner opposition bi, c'est le leader naturel de l'opposition. Bu ñu wax Yewwi Askan Wi moom moo tax, parce que bu ñu demee ba am 56 députés à l'Assemblée nationale Yewwi Askan Wi, mais c'est grâce à Ousmane Sonko. Loolu ku soxorul da nga koy nangu. Am na ñu bari ñu nekk maire tey, Ousmane Sonko moo tax ñu nekk maire. Seen dëkk xamuñ leen sax. Biñ xamee ne Ousmane Sonko mu ngi Yewwi Askan Wi, ku ñëw da ngay laaj ci année bulletin Yewwi Askan bu ñu la ko wanee nga dem dugal. Yow xamoo sax kan moo nekk candidat ci commune boobu noonu wala ci localité boobu noonu, sa yoon nekkut. Gis nga Yàlla bu dogalee dara ci nit, li gën a noppale mooy nga nangu ko. Baye Niass radiyallahu anhu daf daan def guddi bu defee awraatam yi ba pare rek dafay daal di tëdd rek départ nelaw. Benn bëkk néegam, ndeysaan Yàlla na ko Yàlla yërëm moom tamit, dem gis benn sëtu Baye Niass, Imaam Hassan, ne ko sa maam de moom guddi bu defee ay awraatam ba pare bu tegee lexam bi ci ngegenaayam rek mooy ne départ na.
Imam bu mu ñëwee laaj ko Baye Niass, Baye Niass def na ko parce que man amul kenn ku may déranger ci àdduna. Amul lan moo may teree nelaw. Man su ma tëddee damay nelaw su ma jaamoo Yàlla ba pare. Parce que Yàlla mayul nit lu ma yéem. Te li ma Yàlla may man doyloo naa ko. Jullit dëgg noonu lay mel. Mais nit ki mel na nen am na notoriété, nit ñi bëgg nañ ko, ngeen ne lii du fi amee. Te bi ngeen ko dalee xeex ba léegi day gën a avancé, moom di leen fi romb di dem. Ousmane Sonko du déggati sax lu mu déggul moom. Li mu daj ci wàllu acharnement, ah, ci wàllu répression, opposant masukaa daj. Du Mamadou Dia, du Cheikh Anta Diop, du keneen. Opposant masukaa daj Sénégal ci ay saaga ndey, ci ay tuuma, ci ay xaste, ci ay ndëgg sërëx, ci ay def ay pexe pour éliminer ko. Nee naa leen Macky Sall moo leen ëpp doole fuuf. État la yore, appareil d'état, te du ci def lu baax. Gis nga bi ñu ko joxee état, ñu bëggoon a fagaagal ñëpp, fagaagal na leen. Kenn moo ko të, mooy président Ousmane Sonko. Te daf koy të ba faw. Caabi féetee ginnaaw Macky Sall moo gën a yomb mu féetee ginnaaw Ousmane Sonko. Parce que le peuple est derrière Ousmane Sonko. Dañoo am ci moom yaakaar, mu nekk nit ku baax, nit ku jub. Ba pare am mayu Yàlla, Yàlla may ko. Ñu nangu loolu ci moom, lu Yàlla dogal ci moom. Te di ñaan Yàlla, Yàlla dugal ko palais incha Allah. Ku Yàlla texel, mbindeef mënu ko fexel. Lu nekk waxal ngeen ko Ousmane Sonko, ay salafiste, jéem ko jaxase këru diine yi ba sonn, te këru diine yi tey li mu fa am kenn amu ko. Amul benn leader politique bi bu am li Ousmane Sonko am instant bi Touba. Naturellement Idrissa Seck dafa transhumé woon ci wàllu tarixa pour am loolu. Jógee ci tijanisme bi dem ci mouridisme. Pour lan? Pour am électorat mouride bi. Mais Ousmane Sonko moom waa Touba ñoo ko bëgg naturellement, donte jaxase jéem nañ ko jaxase waa Touba ba sonn. Ay Ousmane Sonko du murid, Ousmane Sonko gëmul tarixa, ay salafiste la, mel ni salafiste dafa bon. Sénégal ñun bu ñuy tànn nit dañ koy tànn ci programme am, tànn ko ci ay qualité am. Duñ ko tànn parce que ci tarixa la bokk, duñ ko tànn parce que jullit la, mais dañ koy tànn parce que sénégalais la d'abord, ba pare ñu gis ay qualité yu baax ci moom, ba pare programme am baax doy nit ñi. Ñun loolu la ñuy tànnee président. Te léegi sénégalais yu bari yeewu nañ, mentalité yi dafa changé. Li ngeen di def loolu mënta nekk. Presse bi ñenn ci ñoom, ñoom ñëpp tey ñu ngi lëkkaloo di jéem a xeex Ousmane Sonko. Ku nekk ki ngay jàppale, ñii Macky Sall la ñuy jàppale, ñii di jàppale seen patron Bougane Gueye Dany. Sud FM rek moo fi nekk fi mu nekkoon ba léegi, donte Babacar Touré jaaroon na fi di liggéey ak Macky Sall, Macky Sall defoon ko fi conseil ba pare def ko mu jiite CNRA, jiite woon na CNRA bi Babacar Diagne jiite nii di defal Macky Sall sale boulot. Te groupe de presse am bi xoola masu ñoo jeng féete ak Macky Sall, toujours ñu ngi équilibré, te ba léegi ci loolu lañ nekk. Waa RDV ak waa DTV, waa kër Ben Bass Diagne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom it ci loolu lañ nekk. Faruñ fenn, ci peuple bi lañ far. Wal Fajri waxu noppi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di saaga tey naan Ousmane Sonko lañ faral. Mais lan ngeen bëgg yéen? Lan ngeen bëgg? Ku ànd ak peuple bi ngeen ne Ousmane Sonko la àndal. Kon xanaa kon Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Da ngeen a jàpp ne war ngeen a mën a jënd ñëpp, les journalistes corrompus, les journalistes alimentaires nga xam ne gëmuñ seen bopp, ñu leen di jox xaalis pour ñuy attaquer benn opposant, ngeen foog ne loolu mën na tax yéen li ngeen bëgg mu réussir. Peuple bi faalewuñ leen. Réseaux sociaux yi nii bi mu génnee ba léegi, peuple bu ñu bëri si la ñuy informé woo. Ñu bëri suñu bëggee am ay information wala ñu bëgg a xam li xew ci réew mi, ci réseaux sociaux yi la ñuy dem gis fa ay sénégalais yu dëggu, ay sénégalais yoo xamante ni Sénégal rek moo leen intéressé, ñu taxaw di wax dëgg rek te Yàlla tax. Ñun dëgg la ñuy xeexal. Ñun xeexuñ pour suñ poche. Ñun Sénégal gu jëm kanam moo ñu intéressé, Sénégal bu démocratie am avancé moo ñu intéressé, Sénégal goo xam ne lu ñëpp bokk ku nekk da nga koy jot moo ñu intéressé, Sénégal goo xam ne kumba am ndey ak kumba amul ndey dootu fi amati, mooy impunité. Sénégal goo xam ne justice bi dafay moom boppam, véritable séparation de pouvoir am fi.
Exécutif bi gérer exécutif am, législatif bi gérer législatif am wala législature am, justice bi gérer justice am, am indépendance bu mat sëkk. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sénégal jëm kanam. Institution budgétivore yi fi nekk yëpp nga xam ne pour clientélisme politique la, yëpp ñu supprimer ko, sànni fële ca xaj. Ànd ak président lu ma neex def, ay népotisme mu jeex fi tàkk, ay maay mbokk président lu ma neex def du mujj fenn, loolu daf fiy jeex. Ñun dëgg la ñuy xeex ak Sénégal gu jëm kanam. Suñu alal ji ñu Yàlla may ci suuf si, ñu exploité ko, Sénégalais yi jëriñoo ko, dootuñ nanguti ay étranger ñëw di ñu ci ëppale ci li nga xamante ni suñu alal la. Léegi nag seen poche yéen ak seen ay intérêt personnel moo leen jaral ngeen lëkkaloog Macky Sall di xeex Ousmane Sonko. Nañ xool ndax di ngeen ci réussir wala déet. Yéen ñu tuuti ngeen ci xeex bi, maanaam yéen minorité ngeen, ñi ngeen jàkkaar lool muy peuple bi. Li ëpp ci peuple bi tey changement lañ bëgg. Yéen da ngeen a tuuti suñ kanam, billaahi wallaahi tallaahi, te di ngeen ci xam dara. Lu ci des bëree tut. Forcé nit nag ne nit ñi danañ ko bëgg par force, loolu mënta nekk. Yàlla mooy xool ku ko neex mu ubbi xolu nit ñi dugal ko fa. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Jullit da ngay nangu ndogalu Yàlla. Kon seen manipulation yi ngeen di def, di jéem a dénigrer, di jéem a ternir image Ousmane Sonko, loolu du sotti. Tous mënu leen ko ci. Wax ngeen lu ne, ñëpp gumba tax lu xale yeeg mag ñeeg ñëpp ñoo bëgg Ousmane Sonko fu mu nekk nii. Bu njëkk ba dañ doon wax ne xale yi rek ñoo ko bëgg, léegi nag mag ñi ñoo ko gën a bëgg sax xale yi. Mënu leen ci moom dara, tous naada, jàmm rek lay am incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.